Ginnaaw xew-xew yi yépp nag, mbonaat mooy ki gën a am li ko naqari ci mboolem rabi àll yi, ndax moom digganteem ak mbaam àll mat na 3 weer bi mbaam àll deewee. Waaye mbonaat, ku ne xam na ne mbaam àll saa bu jaxlewaan ci moom la daan ñëw. Ba tax na bi ñu yégee ne bukki, muy bukki bu mag ba di till, moo reyoon mbaam àll, loola naqari woon na mbonaat lool, donte ne rey nañ bukki. Mu xam ne kon bi nga xamee ne bukki daan na jaar ci moom ngir convaincre mbaam àll, ndax moom mbonaat mooy xaritam, te moom mbonaat itam gis na ne mbaam àll fu mu jaaxlewaan ci moom lay ñëw. Diggante mbaam àll ak bukki bu rataxee, loxo mbonaat a ngi ci. Mbonaat daal dinay réccu lool mboolem jéego yi mu doon dox ci diggante bukki ak mbaam àll. Xol ba fees dell ak yërmande ak réccu gu mat sëkk ak ñeewante ca ka nga xam ne mooy mbaam àll, waaye tamit bukki mi nga xam ne lu jig njaag moom mooy njaag. Mbir ma jural ko yërëmtalu lool, muy dox ci àll bi moom cundum ak i jooyam, di xalaat ay xalaat yu metti, ndax nag ñàkk dafa metti lool. Ñàkk dafa metti lool. Koo daan àndal di nekk ak moom guddeeg bëccëg ngeen di dund, amul benn xarit, amul benn àndandoo bu dul yow. Lu mu jaaxle ñëw ci yow, xeebu la ci dara. Ndax bu ngeen xoolee tolluwaayu mbonaat ak tolluwaayu mbaam àll bokkul ci jëmm, waaye moom mi nga xam ne mooy mbaam àll musul xeeb mbonaat. Ba mbonaat di gën a màgg, di gën a rëy, ñuy ànd. Mbonaat li ab doxam di yéex yépp, mbaam àll moom xeebu ko ci dara. Ba bi bukki di nax ki nga xam ne moom mooy mbaam àll di dagg tànk ba, lépp mbonaat xam na ne kon ay pexe la woon ak dagg tànk ni mu méttee, ndax bukki daal lekk tànk mbaam àll ba jaraloon na ko lu ne. Mbonaat ma nga yërëm tolo lool ci àll ba ak wéetaay. Rabu àll yi ko bëgg a gis sax mënuñu koo gis, ndax toogatul këram. Dafay wër ci àll ndeyjoor, ci wetu garab yi ak xàllu yoon wi, boole kook yërëmtalu gu mat sëkk. Ndeysaan.
Nanga ma baal, nanga ma baal bu baax a baax a baax baax, ndax wóolu kóolute dafa foor, wallaay yaakaar dafa foor. Confiance su ko kenn amee ci yow ba fi ñépp wóolu la di la wax ay mbiram ak di la laaj xalaat, loolu lu rëy lu foor la. Waroo koo nax benn yoon, nanga ko war a wax li am. Waaye waatal naa la ci Yàlla ne lépp li ma la doon wax lu ma gëm la woon. Xanaa kay dafa di ne bukki ab warkat la, ab warkat bu mag a mag a mag mag la, saay-saay dëgg la. Bukki day deewam gi ni ma ko ko yéenee dafa ëpp, yéene bu ëpp laa ko yéenee, ndax man maa mënul xam lan moo tax rek bukki néeg te soxor. Yow mbaam àll li dal rek dafa doyoon sëkk. Yow sa benn tànk bi dañ koo dagg, dëgg bi sonaloon la, ndekete lépp pexe bukki la. Dëgg ba de xam ma fu mu jógee, waaye xam naa ne loxo bukki génn ci woon. Xoolal, man maa demoon ñaan njëkk ci gaynde, maa demoon yëgal gaynde li xew ba waxtaan ak moom, maa doon waxtaan ak njomboor lëkk di ko convaincre ngir mu waxtaan ak gaynde. Jéego yépp maa ko doon dox ndax bëgg gi ma bëgg mbaam àll ak yarandoo gi ñu yarandoo ci àll. Gis nga daal métit, wallaay ku mu jàppul dafa fekk dalu la. Waaye rab yépp a ngi dox seeni yitte.
Fàtte mbaam àll, waaye man mënu ma koo fàtte, ndax rab bu ne am na ku mu bokkal, ku mu daan àndal. Gaynde ngi nii, dafa def li ko war rek, ndax dafa gore, te moom bokkul ci rab yi jaay doole moroom rabam. Moom buy dox day dox farata ak li war rek, bu jeexee jeex na. Waaye xam naa ne deewu bukki bi sax, moom mi rey bukki neexu ko, ndax bukki dafa bokkoon ci ay lonkoowam, ci ay àndandoowam. Njomboor moom xam naa ne fa mu nekk am na lu ko naqari, ndax deewu mbaam àll bi méttiwu ko, deewu bukki moo ko métti. Xoolal lii rek ak mbaam àll ni mu jàmbare woon, ne ci àll bi tooñul kenn, sonalul kenn, waaye bukki ne ci àll bi di buum di bummi, gaynde bàyyi ko ci lu ko neex. Bukki ba mu reyee kéwal la ko gaynde waroon a rey, waaye déedéet, gaynde nekk fi di dib dibal rek. Xam naa ne lépp moom la, xam naa ne lépp moom la, waaye baax na, baax na, man xam naa nan lay def. Mbaam àll, bul jaaxle, sama xarit, sama doomu ndey, fi nga tëdd Yàlla na sedd ci yow. Waaye waatal naa la ne man tamit lu ma man ci pexe dinaa ko def ba ki nga xam ne mooy bukki bi may dégg, muy rakk bukki bi may dégg ñu ne ñëw na ci àll ndeyjoor bii, du fi am jàmm mukk. Noonoom bi njëkk mooy man, ndax nag dinaa wàlli bañee. Waaw, atte bor fay la. Waaw, ndax ku leb too dangay fay too. Moom bukki li mu def mbokkam waru fee nekk ci àll bi di am jàmm. Duma may jàmm mukk bukki bi nga xam ne mooy mbokkum bukki bu bon bi jëf-jëf ju ñaaw ji sama doomu ndey bii. Ndeysaan, ci sama xool bi du noppi mukk di jooy guddi ak bëccëg.
Ah, ndax Yàlla, wër naa la ba sonn ci àll bi. Ah, sama doomu ndey Mbonaat, lan moo xew? Yow daal seetlu naa ne 3 weer a ngi nii sa xar kanam soppeeku na lool. Boo defee nii man damay jaaxle. Xam nga ne man mi di Njamala am naa ak kóllëre lool ak yow, am naa ak dendandoo lool ak yow, ndax bokk nga ci rab yi ma daan jox xabaar lu xew. Boo ko gisee wala nga yëg ko daan nga ñëw di waxtaan ak man. Xam naa lépp lu xew. Xam naa ne deewu sa doomu ndey mbaam àll mooy li la jàpp, mooy li la métti. Waaye dara la sa xel, sama doomu ndey, dara la sa xel. Lii am am na, te Gaynde Njaay li mu war a def yépp def na ko. Rey na bukki ba noppi wutal ko bàmmeel, ñépp xam ne bukki moo ngi fii. Léegi lan moo des nag?
Njamala, dégg naa bu baax li nga wax. Balaa dara xew ma jéggalu la te masawu la coono, ndax sama yoonu wi may jaar, sama yoonu kër, saa bu ma wàññeekoo dinaa gis say tànk ci mboy gi, ma xeeñtu ko, xam ne yaa fi jaar. Xam naa ne yaa ngi may wër, te loolu yëg rek moo ko waral, ndax àdduna bi yaatu na, ku ne la la ñor yaa nga ca, ku la yëg rek dinga ko xam. Ba tax na yëg gi nga ma yëg xam naa ko, te xam naa ne itam man ak yow am nañu kóllëre. Waaye Njamala, xoolal bu baax li dal mbaam àll, su doon yow mi la daloon nii lay demee ci man, ndax man kat as gor laa gu yàgg ci suuf te mën fee yàggee ngor. Man mi nga xam ne may Mbonaat, duma tooñ kenn, waaye bëgguma ku ma tooñ. Mbaam àll dafa amoon kóllëre lool ci man, dafa amoon kóolute lool ci man, ni ki yow ni nga ko amee woon. Ndax yow bu fàttali ko deewu kéwal bi nga xam ne ñey ak bukki rey nañ kéwal, yow yaa ñëw jox ma xabaar ba. Xabaar boobu nag la ca waroon man maa ko def, ndax yow yore woon sa responsable. Man maa dem gis njomboor mi nga xam ne foo gëstoo gis gaynde rek gis ko ca wetam. Man maa jox njomboor xabaar ba, njomboor daal di koy def ci sutura wax ko gaynde. Loolu yëpp nag kóolute goo amoon ci man moo tax nga def ko.
Gëj naa la gis, kenn du bàyyi boobu waay. Yow sama xarit, ma def la xarit, nga def ma sa noon, fayoon naa la xooluma bato.
Man xam naa ne yow sama lonkoo nga te ku ma bëgg nga, waaye nattal bu baax li ma lay wax. Yow Njamala, mbaam àll dafa dund lu metti laataa muy dee. Dëkk moo ko jamoon ci tànk ba, tànk ba tàmbalee neew yi di tàng yaram ba, teg ko métti yu tar. Li ma gën a métti te gën maa métti nag mooy bi ma demee wax ko gaynde ngir ñu wut pexe. Gaynde amul benn xalaat lu dul woo rabu àll yi laaj leen kan moo ci man dara. Loolu xalaat bu jub la, waaye xoolal li bukki def. Bukki dem solo yëre docteur, daal di ñëw ne docteur la. Man su ma xalaatee bukki dama koy mere, waaye ay ree daf may jàpp. Xoolal bu baax Njamala ne bukki doxalee. Kañ la bukki nekk docteur ci rabu àll yi? Xanaa sax boo nee céeli sax ne waaw, ndax céeli daan na wuti ay garab di ko andi, waaye bukki ak docteur. Waaye boobu xoolal ñu ñëpp ñu naïf, daal di ñàkk bopp, daal di gëm fi bukki, mu defi pexeem ba nax ñu. Ndekete yoo dagg tànk mbaam àll bi moo ko moom la bëgg. Man daal bukki te li ma gëm sax mooy moom kenn rek reyul mbaam àll, ndax mbaam àll ñàkkewul noonu kàttan. Ah, xanaa métti di ko doon dal xëy na, ndax koo xam ne da nga handicapé, sa benn tànk dagg mu métti lool, xëy na looloo tax mu xaw a néew doole ba bukki man koo jekku rey ko. Ah waay waay waay, li métti na. Métti bi daf maa topp ba fi may waxee yow nii, ndax man maa doxoon lépp. Bukki saa bu bëggee dara ci mbaam àll mënu ko am, ci man lay jaar. Maay ñëw wax ak mbaam àll, neexal ko ba convaincre ko ngir njariñam. Waaye tey gis nga bu gaynde reyul woon bukki, gëm naa ne man bukki dina ma rey, ndax dinaa ko songu xeex wala ma xool pexe bi may jaar ba rey ko. Waaye nag comme gaynde rey na ko, ah, mënu maa def lu dul muñ, waaye duma ko bàyyee noonu de, ndax dégg naa rakkam ñëw na fii te dafa nar a dëkk si fii. Bis bu ñu saxalee loolu, dëggal loolu, confirmer ko, xamal ne sama noon bi gën a rëy ci àll bi mooy bukki mi mbokkum bukki mooy doon noon bu rëy bi, ndax fasuma yéene bàyyi benn yoon li xew ci mbaam àll.
Eey Mbonaat, giseewu ma ni nga gisee de, giseewu ma ni nga gisee. Xam nga boo gisee man may daw coow mooy xam naa ne ku ma wokk ma xuri la, damay xeex ba dugg boîte vocale. Waaye fitna baaxul te kenn du ko yee. Bukki ba muy def jëfam ju ñaaw, est-ce que moo rakkam ji ñoo ci àndoon? Bëgg naa nga teey te ànd ak dal. Lenn rek laay bañ mooy nga juum juum bu rëy, ndax rakk bukki mii mën naa am yoonam nekkul ci li xew. Te gisoo ne danga war a yem ci bukki rek, ndax dee na ba ngay gis bàmmeelam. Gaynde def na li ko war. Gisuma benn yoon ngay jëm a songu bukki bu ndaw bii wala nga koy attaqué. Te nag defal nànk, man ngir wax la dëgg rek, bukki bu ndaw bii laa gën a ragal ci bukki bale de. Loolu di bokk na ci li ma bëggoon a waxtaan ak yow bi ma la bëggee gis, ndax wër naa la ba sonn te maa ngi dégg njombo keroog moom ma koy wax, ñuy waxtaan, mu ne ma sa waa ji de war ngaa waxtaan ak moom Mbonaat, ndax soppeeku na lool bi mbaam àll deeweek léegi. Kenn seetaan ko ci rabu àll yi, ndax céeli bokk na ci rab yi nga xam ne ñoo doon jàppale gaynde ba nu ñu fexeele ki nga xam ne moom mooy bukki. Kon rab yépp mën naa ne jàpp nañ ci. Léegi bàyyil noonu rek, ndax damay bañ nga jéem a def bukki noonu, bu ko defee affaire yi mujjaat musiba ci sa kaw. Loolu rek lay bañ, yow sama xarit bii nga xam ne mooy Mbonaat.
Ey Njamala, Njamala, mbaa njortu woone bukki daf maa ëppi pexe, ëpp ma doole wala mu ëpp ma càncaay? Mbaa njortu woo loolu? Juum nga. Gis nga Yàlla ñi bind ñépp, ku ne am na lum la may. Ba ci man mii Mbonaat, am naa point fort, am naa point faible, maanaam am naa fu sama doole di yokkoo, waaye am naa fu may néewee doole. Fi sama doole di yokkoo nag, mën naa ko def ngànnaay lu rëy ngir xeexee ko bukki. Te nag wolof yi dañuy wax ne dompat ci sot la bokk. Bul bàyyi xel mukk ne kenn mën na def lépp. Man su ma jógee ngir noonoo bukki, am na fu ma ko teg, waaye bu jàpp ne bukki man maa ko war a ragal, déedéet. Man su ma noonoo bukki, kenn du ko xam, yow rek yaa ko xam, te xam naa ne du yàgg ba nga waxee ko, ndax yow mën nga wóolu Léegi soo ko xamee, da ngay toog ne cell rek di seetaan bukki ñu def mel ni dara xewul suñu digganteeg moom. Su boobaa naagu googu muy naagu ci ñun bokk na ci li koy daaneel ba mu ne ngalañ. Waaw, bokk na ci li koy daaneel ba mu ne ngalañ. Te su boobaa nag jàppal ne su boobaa su ma jekkoo bukki duma ko may dara. Su ma jekkoo bukki duma ko may dara, ndax dereete mbaam àll faragul ci samay bët ba léegi. Moo ngi mel ni maa ngi jàkkaarloog bi bukki di dagg tànkam ak bi ko bukki di rey di ko suul di lekk ndawalam. Waaye nag Yàlla baax na, dégg naa bu baax li nga wax yow sama xarit, te it rafetlu naa ko, ndax yow rab bu baax nga, rab bu bari jàmm nga, kenn gisula ci fitna ak ay, tey doo tooñ kenn. Moo tax man ak yow ñu mën a def loolu ci àll bi nga xam ne mooy àll ndeyjoor.
Jërëjëf Mbonaat. Léegi nag dama lay ñaan lenn, mooy xam naa ne sa tolluwaay bi métti na lool, te gis naa say mbir, jàngat naa ko. Mbaam àll daan na waxtaan ak man tam, kon man xam naa lu bari ci àll bi. Waaye man bëgguma intermédiaire, duma dem ci njomboor di waxtaan ak moom ngir wax ak gaynde. Damay fexe ñaan nijaay gaynde audience, waaye bis bu ma mayee audience, man bëgg naa waxtaan ak gaynde, ndax gaynde kat gis naa ne mboolem rab yi muy wóolu ku dul njomboor, ñi ci des ñëpp ay workat lañ, ba ci ki nga xam ne mooy céeli. Man wóoluwuma ko, ndax céeli dafa bëri ay melukaan ni kàkkataar. Tey day mel nii, bu subaa mu mel neneen. Ba tax na rek bëgg naa waxtaan ak gaynde waxtaan wu yaatu ngir wax ko sama xalaat ci tolluwaayu àll ndeyjoor. Amaana su boobaa bëgg naa place bu yaatu ci moom ba mën koo jege, wala ma bokk ko ci ñi ko jege, ndax loolu mën na maa dimbale mu mën a am nekkuwaay bu jakk, waaye loolu tamit mën na laa dimbale yow.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Waaw Njamala, ah waaw, ba tey loolu day xalaat la, waaye nag li ma lay ñaan mooy li ma la wax moom sama digganteeg yow la. Fexeel ba bu gaynde xam ne man damaa am nooneel ci bukki, bu gaynde xam loolu de. Léegi nag lenn rekk laa bëgg, mooy fexeel ba am place ci wetu gaynde. Waaw, ndax am place ci gaynde mën na laa dimbale, dimbale ma man mii, ndax gëm naa ne man mënuma am place ci wetu gaynde, ndax damaa yéex ab dox, te su ma gaynde wooloo balaa may agsi day yàgg, te gaynde buur la, su meree day bëgg lépp sotti ca tàngu-tàng ba, te dafa bëgg ko njaxlaf, te man Mbonaat njaxlafu ma. Waaye xam naa ne ku mel ni yow sab daw gaaw na, te itam am nga jëmm, macha Allah. Kon yow mën nga waxtaan ak gaynde, te yàgg nga ci àll bi, gaynde yebu la, musul dégg lu ñaaw ci yow. Fexe ba am place ci moom, ndax fi mu toll nii kat comme bukki dem na, buuxante place la. Waaye li ma jaaxal ci yow Njamala, lan moo tax nga dem dëkk kër bukki? Bukki dafa dee rek nga dem dëkk këram. Loolu rab yu bari ñoo ngi koy ngënumtu di ko wax. Gaynde moo la ci jox ndigal, wala yow yaa bëggoon bukki bu deewee nga jël këram? Lan moo waral loolu?
Déedéet Mbonaat, garabu gërënaat yi nekk ci àll bi nga xam ne fa la bukki amoon kër, Ci sama wet, xam nga sorewuñu, te man damay jëfandikoo ñam wii di grenade, man ak sama njaboot, ndax ñam bu neex la ci ñun te mën naa ne moom la ñuy dundee. Léegi nag bukki daf ñu ko doon tere, xam nga dafa bëri histoire te mën a tooñ. Ki moom ku ne ci àll bi mos nga am ak moom bis. Jote woon nañ ci at yu yàgg, yaa ngi koy fàttaliku, bañ demoon ca gaynde mu àtte ñu. Gaynde daal di koy bàyyee kër ga ak garab ya, ne ko nag saa bu njamala bëggee lekk, bu fekkee nga génn may ko mu ñëw lekk ci garabu grenade yi nekk sa kër. Loolu tax nag bi mu faatoo, gis naa gaynde ne ko man dey garabu grenade yi bëggoon naa nga bàyyee mu ko mu féetewoo ko man kenn rek. Waaye gaynde tontuwuma ba ca ëllëg sa la ma daal di wax ne ma mën naa dem dëkkee kër bukki. Loolu man ñëwu ma ko def te aw ma ci ndigalu gaynde, gaynde moo ma ci jox ndigal. Waaye gëm naa ne su fekkente ne rekk bukki dina ñëw, ci sama xalaat ak sama njort mooy dina jël kër googu. Waaw, rekk bukki moom xam naa doon yow kese yaay doon noonam de, waaye man mii noonam laa nar a doon, ndax kër ga nga xam ne fa la magam dëkkoon, moom fa la nekkoon ak magam, te moo gën a sikk magam nag. Magam da daan génn waaye moom daawul génn, mais su magam génn fa la ko daan bàyyi. Man garab ya saa bu ma ñëwee ne dama koy laal, mu commencé indi jafe-jafe ci xale bu ndaw. Léegi nag garabu garanaat ya, comme bukki nee na dina ñëwaat, man dinaa waxtaan ak gaynde ñaan ko ci njëkk. Bu ko defee kër bukki gi moom mu féetale ma ko, ki nga xam ne mooy bukki bu ndaw mu wutal ko feneen fu mu dem dëkk ji. Loolu de laa gis.
Waaye seen dëkkuwaay bi jaxasoo na. Fi ma toog maa ngi dégg mboolem li ngeen di wax. Baal leen ma de, déggatuma de, waaye noppam ak boroom. Li ngeen di wax lépp maa ngi koy dégg. Man de fii laa bëggoon a dëkk ji ci yéen, waaye yéen daa mel ni mboolem rabu àll yi yéen a ci ëpp problème. Kon lii yépp moo ngi xew ci seen biir.
Noonu nag Mbonaat ak Njamala daldi xoolante, jaaxle lool ba ñu gisee Suñeel mu daldi jékki-jékki ne jamax ci seen kanam, mel ni ko làqatu woon ci bërëb di leen déglu. Suñeel bi nga xam ne ñépp xam nañ ni moom ma nga dëkkoon ca àll càmmoñ, àll càmmoñ bi nga xam ne fa la jasit dëkkoon, moom fa la dëkkoon. Dafa meloon ni ko disparaître, kenn gisatu ko. Kon lan lay wut ci àll ndeyjoor bay dégg waxi ki nga xam ne moom mooy Njamala ak Mbonaat? Ñoom daal dinañ choqué wu loolu ba ñu gisee ka nga xam ne moom mooy Suñeel. Est-ce que